Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Jarbaatu Seex Abduloo Ndaam, mbar ma moore yi mbir waa Daaru Alima xam kan mooy Sëriñ Baara. Jarbaatu Seex Abduloo Ndaam, mbar ma moore yi mbir waa Daaru Alima xam kan mooy Sëriñ Baara. Jàngul ba sonnu ta doon gaganti gaaya gagoon ca lawhu mahfuus. Man yem naa Sëriñ Baara fa kun fa yàkkoon la dàmbee xam-xamu bi kamam booleeg sirub alxuraan maa gëm Sëriñ Baara. Fa kun fa yàkkoon la dàmbee xam-xamu bi kamam booleeg sirub alxuraan maa gëm Sëriñ Baara. Taalif na téere yu rëy yuy salmasi taxamul kaa nga kifoore du xam mbindum Sëriñ Baara. Taalif na téere yu rëy yuy salmasi taxamul kaa nga kifoore du xam mbindum Sëriñ Baara. Siru baroot ak bayaan ak téere yi taxa xam ca alimul xaybu lal tabe Sëriñ Baara. Sëriñ bu la sa cosaan bay weddi lii ma la wax, jàngal mu nawir bunyaanum Sëriñ Baara. Sëriñ bu naw sa cosaan bay weddi lii ma la wax, jàngal mu nawiru bunyaanum Sëriñ Baara. Sirub aroot ak bayaan ak téere yi taxa xam caalimul xaybu lañ tëbbe Sëriñ Baara. Ci géeji xaybu la naan ba man di ñëw di bëngeen nekkuy lu mat dandu leen bal dey Sëriñ Baara. Ca géeji xaybu la naan ba man di ñëw di bëngeen nekkuy lu mat dandu leen bal dey Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu musaa tàngoor ba geesu wetam lum xol mu takk jërit moo di Sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy Sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni Yàlla dadaa dakkum xelam lu mu wax mu far dajeek dogalam boobe Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee muram muro yépp far moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am bu nee na fay dina fay moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu musaa war naaru góor di dawal fabru ga denc ci poosam mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa doxloo garab yi bu wér noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa xëy soppi doj yi wurus noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Yoneen yaa xutbu yaak labdaar ya ak ñi fi woon kenn musu fee ñëw ba yor mbootum Sëriñ Baara. Ku du rasoolu te doo Cheikh Bamba doo ku mu jur no man ci tollu yoroo ndombay Sëriñ Baara. Xar baaxi Seex Bamba ak mbootam yu rëy yamu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppuk Sëriñ Baara. Xar baaxu Seex Bamba ak mbootam yu rëy yamu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppuk Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoon ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga Laya sakaam la Seex si seddoonde day baa nga ak Sëriñ Baara. Moo doonu Seex Bamba, moo gëm Yàlla, xam la ko war te sopp njool Makka moom Sidi Lamin Baara. Moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor, ku daje ak taalibeem xam kër Sëriñ Baara. Seexal na sëñ ñaan sëñ mu Jaara géy ci lu wér di seex yu mag bari xam-xam ngir Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram ñim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram ñim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf Sëriñ Baara. Mooy doomi soxna Ami Tolo mu am ma ngërëm ci Yàlla ak Mustafa may turandoo Baara. Soxna Ami daa gëmoon Seex Bamba fekk ci ndigal ba daa bi jànnatoo wóor na Sëriñ Baara. Keroog ba Seex Bamba ne tey àjjana ku ca dem du ñàkk tey moo ca dem mooy ndey Sëriñ Baara. Maam soxna bu soo bëggoo na dem mu ni ko toogal ma dem te nga wuuf Seex Fallu ak Baara. Bamba yi ko foofa nag du toggi reer ca mara la dal di wàccu liggéey wóor na Sëriñ Baara. Keroog la buur Yàlla naa Rilwaanu nag ma ubbil ajana tey ma teral waajuru Sëriñ Baara. Rilwaan di ubbi buntu ajjana bee kawafal boobee ba tey tëjuwul ngir xeetu Cheikh Baara. Jigéeni ajjana waajak seen takkaay wurus di teeru soxna Amin toloom Sëriñ Baara. Maam soxna bu so des fii di seddale ngor diggante Seex Mustafa ak Fallu ak Sëriñ Baara.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,